Donc très rapidement, lii tontuwuma salafiste, xam nga waxe mooy saay-saay yi naan dañoo murit yi du ñuy julli ci xabru yi ak yooyu, ndax ñoom loolu suñ ko waxee, ñoom sax xam ne que du dëgg, waaye ay yàqkat lañu. Waaye ñi ko moom mooy ñi nga xamante seen xel mën naa jaaree foofu jaxasoo, te mel ni man nga xamante ne xëy na sunu jàng soriwuñu lool ci diine. Soo demee liñ la wax te mu mel ne nekk dëgg la, fekk yow xamoo lan mooy juma, xamoo lan mooy charte juma, xamoo fan la salle de prière bi tàmbalee ak fu mu yem. Donc ñoom ñoo ko moom. Te lii tamit maa ngi soññaale boroom xam-xam yi pour ñoom ñu ñuy suuraal, ñu di ñu leen koy expliquer rek ci lu gàtt, bañ see dugal arab gu bëri ba duñu xam li ngeen di wax, parce que tamit pédagogie dafa am solo. Mais pour sama classe gi, ñoom nañu xam ne que salafiste yi loolu ñuy wax, rawatina seen audio yooyu fuité, du dëgg. Dañ koy njëkk xamee mooy déjà que xabru Serigne Touba biñ koy mooy bërëbu Sëñ Touba biñ koy def laataa mosquée bi la. Léegi nag mosquée bi ginnaaw gi la ko sëñ Modou Moustapha kon daal di ñëw def ko, waaye fi mu ko rëddee mooy li ñuy woowee charte jullikaay. Mi ngi tàmbalee ci minbar. Minbar bi mooy fii imam bi di nekk, mooy mur boobu jëm ca kanamam. Ñu am luñ ko nattee ne fii mooy jëm, mooy kon salle de prière bi ci gàttal, ci misaal rek. Kon barabu sëñ Touba ak salle de prière bi wala boog minbar bi, ay distance dox na seen diggante, bokkul. Léegi nag bi ñuy tabax ab jumaa ji, xam nga da ngay boole waale daanaka lépp, mooy lu ñuy tuddee wuróom ak yooyu. Waaye mais xabru sëriñ Touba bokkul ci li nu nattee mooy fu ñuy jullee. Kon ñoom suñuy wax loolu te mu mel ne que dëgg la, parce que soo duggee mën nga ziyaar xabru bi, génn dugg fi ngay jullee. Ku mel ni man xamoo dara ci charte jullikaay, suñ la ko waxee te mu mel ne dëgg la te du dëgg. Kon nan ko xamee noonu. Léegi nag su salle de prière boobu mooy fi ñuy waxee jullikaay bi, su feesee dañuy génn yenn saay ba ci esplanade bi. Esplanade bi ay kii mi ngi fa, ay yeneen mausolée sëñ Fallou, sëñ Modou Moustapha ak noonu. Ah, mën nga day feesaat sax ba nga dem julli ci tali yi, mën na fees ba nga yegg ba ci marché yi. Loolu tax sax ci yenn jullikaay yu yenn mosquée yi day vendredi da ngay gis ay sàppe dañ koy taxawal ba taxawal ko ci biir marché yi. Ngeen saa nga xam da ngay julli sax jàkkaarloog salon de couture wala de coiffure, waaye du càggin ne que loolu nga jàkkaarlool moom nga def sa xibla du ko. Kon ñoom xamee nañ ko noonu, waaye dañ koy jaaree fii ngir yàq ak dox ñenn ñi ci seen xel. Kon ngeen xamee ko ni te bu ñuy di tayal di laajte, waaw, jullit da ngay laajte lu la kii rek laajte, waaye ñoom ay saay-saay lañu, xam nañ bu baax lu ñu wax, xam nañ ay kàcc la, waaye lu ñu si jublu rek mooy détourner la yow mi.